الرحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بهجة الأرض والسماء وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها المشاهدي الأوفياء في قناتكم المفضلة DTS، نحييكم بتحيتنا الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen DTS, seen xarit, seen soppe Oustaz Seydou Ba, Oustaz de la jeunesse, moo leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak contentement tabaarakallahu ci dajewaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko tànnal seen bopp, muy émission tafsirul Quran. Ngeen di ko wéttalikoo ci weer wu tedd bi di weeru koor, nga xam ne weeru profito la, weeru jaamu Yàlla la, waaye weeru wutum yiw la. Ndax damay wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne weeru koor ñetti xaaj la: yërmande Yàlla gu dajeek njëggalam, gu dajeek tabaarakallaahu njot ci safara. Kon loolu bu ñëwee teew ci sa kanam, yow jullit bi war ngaa góorgóorlu bu baax a baax, profito balaa weeru koor bi jeex nga naan ci yërmande Yàlla gi ba doyal, waaye nga fexe ba Yàlla jéggal la say bàkkaar yépp, waaye nga fexe ndam ba jot sa bopp ci safara, ba bu ëllëgee yow da nga doo sax seen safara, da nga ñëw rek dugg aljanna. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Tabaarakallahu, koor lekk ak naan moo ci gën a tuuti. Waaw, koor lépp a war a woor ci nit ki. Sa làmmiñ daa war a woor, say bët daa war a woor, sa tànk daa war a woor, say loxo daa war a woor, waaye tabaarakallahu da nga war a wéttali ko alquranul karim ak di tudd Yàlla, soo ko mënul nga noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nawmu saimu ibadatun wa sumtuhu tasbihun wa amaluhu mudaafun wa du'auhu mustajabun wa zanbuhu maghfurun. Ki gën ñëpp nee na jullit bi gëm Yàlla di woor, koor gi jàpp ko, xiif gi metti, mu mujj tëdd di nelaw. Nee na nelaw googu muy nelaw, Yàlla nga ko bind comme ku taxaw di jaamu Yàlla. Mu ne bu dee nag ki woor ba pare xiif gi jàpp ko tax mu ne patt te mosa ñam, waxul ak kenn, nee na kooku noppi googu mu noppi, Yàlla nga ko bindal comme ku yore kurusam di def ay tasbihaat, muy sàbbal borom bi. Tabaarakallaahu, nee na ki woor di góorgóorlu di jaamu Yàlla ci biir koor gi, moo xam dafay julli, moo xam dafay jàng alquran, nee na lépp lu mu jëf rek Yàlla daf koy ful, yokk tiyaaba gi mu gën a bari. Nee na ki woor tabaarakallaahu lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko ko. Moo tax boo demee bay dog, bul yàkkamti ba dog te ñaanuloo. Balaa ngay dog na nga wax allahumma laka sumt wa bika amantu wa ala rizqika aftart faghfir li ma xaddamtu ma axart, nga ñaan say soxla doog a dog. Nee na bërëbu nangu ñaan la. Mu ne ki woor tabaarakallaahu te Yàlla tax, bàkkaar bu mu amoon Yàlla jéggal ko ko. Kon mbokk yi, nañ profité ci weer wu sell bi, tabaarakallaahu, ñu góorgóorlu di woor te xam ne koor rayul kenn. Dara gënul bon nga di ponkal toll ni nga war a toll, say morom di woor nga lànk ne doo woor, heure añ jot ngay tibb ay bool di làqoog moom di lekk. Ana sa rusukaay? Ana sa rusukaay? Say moromu rakk ñu ngi woor, say moromu doom ñu ngi woor, lu la tere nga woor? Woor benn weer kese la, Yàlla daf ñu ko jox ngir tabaarakallaahu ñun, waaye woorloowuñu ngir soxor. Moom Yàlla borom subhaanahu wa taala dafa ne kutiba alaykum siyaama kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Man Yàlla dama farataal ci yéen ngeen woor comme ni nga ko farataale woon ci ñu jiitu. Du soxor, du bon, waaye tabaarakallaahu dama ko def ngir ngeen am ragal Yàlla. Waa léegi yow nga ne doo woor ba pare am ñàkku jom gu toll ni di dox ci mbedd yi yor sa cigarette di tux, di xër jaamu Yàlla yi woor, wala di dox ci mbedd yi tabaarakallah yor sa ñam di lekk, sa yoon nekkul ci ñi woor. Ku koy def yaa ngi ci erreur. Nañu amaat jom, waaw, te xam ne Yàlla jom moo koy jaamu ak fulla ak fayda. Waaw, boo ñàkkee jom bañ a woor, say moroom rakk danañ woor, te bu koor gi jàllee danañ continuer di dund, da nga gis ne koor gi reyu leen. Kon fulla gi ñu am bay woor, yow war nga koo am. Tabaarakallaahu, jaaykatu ñam yi nanu xam ne ñoom it am nañ responsabilité, ndax lu toll ni koor nga ubbi sa restaurant, tabaarakallaahu, di togg ceeb yi amul fenn, di ko jaay palaat bu la neex nangam, nit ñi di ñëw di jënd, yaa leen encouragé si ñu ñàkk a woor. Wala nga ubbi sa jaayukaayu ndékki di jaay nit ñi ndékki, yaa leen encouragé si ñu ñàkk a woor. Waxuma ñi feebar wala ñi am ngànt, waaye ñi nga xam ne tabaarakallah amuñ benn ngànt, dara jàpp leen lu dul ñàkk jom, ñooñu ki leen jaay ndékki wala nga leen jaay añ, Tabaarakallaahu, yow complice nga. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñu góorgóorlu jéem a sellal weer wi te xam ne weer wi yàggut, te jéem a wut ci tiyaaba yi balaa weer gi duñu raw. Ndax kat mag ñi nañ asamaan su wàccee benn yoon da ngay laal, ndax wóor la ba xam su yéegee dina wàccaat. Ana ñaata nit ñoo fekkee woon kooru daaw? Est-ce que ren koor gi fekk na leen fi? Yow lan moo la woon ne ren jii ni nga ko fekkee, déwén di nga ko fekkee noonu? Kon bu ñëwee da ngay profité balaa tabaarakallaahu muy ñëwaat. Kon nañu góorgóorlu bu baax. Kon tey tabaarakallaahu ñu ngi war a daleeg yow ci 96e aaya, ndax suñu mujjug jotaay dañu waxoon ne Yàlla dafa waxoon ne wala tajidannahum, da nga fekk yéefar yi wala da nga fekk yahuud yi, ahrasa naas, ñu gën a xër ci nit ñi, ala xayaatin, ci dund gu gudd, wa min alladina, ak gaa ñi nga xam ne ashraku, dañuy bokkaale Yàlla. Nee na nga leen fekk yawaddu, ñuy mbébét, ahaduhum, kenn ci ñoom, law yu ammar, bu ko Yàlla dundaloon, alfu sanatin, 1000 at. Ñoom lu ñu gën a dund rek tabaarakallaahu di gën a kontaan, yaxuñ dara ci dee, waxuñ dara ci feebar. Yàlla nee na wa maa huwa, déet gudd fan googu, bi muzaxzihi, dina leen soril, minal azabi, ci mbugalu Yàlla. Buñ dundoon 1000 at du tee it mbugalu Yàlla moom dana wàcc ci ñoom. An yu amar, ñu dundal leen, wallahu Yàlla basirun, aji gis la, bi maa yaamaloon, la ñuy jëf de. Képp koo xam ne yaa ngi def lu bon, yaa xam da nga nëbb di ko def wala nga ne fàng dajj di ko def, Yàlla nee na sama bët bi mu ngi ci tege, yàkkamtiwuma dara. Ku ne defal la la soob, bu ëllëgee di nga dajeek man, ma àtte la ba nga yaakaar ne yow rek laa mos a bind. Dégg nga de, mu ne xul, waxal yow Muhammad, man kaana adduwan, képp ku nekk noon, li Jibril, ñeel Jibril, fa innahu, naka Jibril, nazzalahu, moo ko wàcce, ala qalbika, ci sa xol, bi isnillahi, ci tukki ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala, musaddiqan, mbir moom muy dëggal, li ma bayna yadayhi, ci li nekk ci diggante loxoom, li nekk ci diggante moom, wa hudan, mu nekk njub, wa busra, di mbégle luy béglaate, lil muminin, ñeel ñi nga xam dañoo gëm Yàlla. Tabarakallahu, ñoom yahudi dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, andil ko ay question. Tabarakallahu, ne ko question yii ku dul ab yonent mënu koo tontu, soo ko tontoo tabarakallahu ñu gëm la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen est-ce que su ma ko tontoo di ngeen gëm? Ñu ne ko waaw. Ñu posé ko question yi, tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ci ay réponse yu leer. Bokkoon na ci liñ ko laajoon mooy góor ak jigéen bu ñu àndee, tabarakallahu, nan la Yàlla di composé yëf yi ba góor juddu wala jigéen juddu, tabarakallahu, ak yeneen question yoo xam ne dafay gudd. Su ko defee tabarakallahu, ala kulli xaal, yonent bi tontu na question yépp. Ba mu tontoo question yi, ñu ne ko léegi d'accord, léegi dernière question bu ñu lay laaj, soo ko tontoo rek jeex na, ñun yahud yëpp ñu bàbbeeku nag daal di tuub dugg ci lislaam. Yonent bi kontaan lool, ndax moom loolu rek la bëgg. Bu sañoon ñëpp ay tuub dugg ci lislaam, ndax boo ëllëgee ñëpp dem aljanna, kenn du Seydina Muhammad. Tabaarakallaahu, mën leen bismillah. Ñu ne ko waaw, yonent bu Yàlla mosa yónni bool na la ak malaaka bu lay superviser. Yow nag dañoo bëgg nga wax ñu kan la Yàlla choisir ci malaaka yi mu lay superviser. Yonent bi nee xanaa Jibril. Ñu ne ko ah, bàyyi ko, naroon nañoo tuub waaye banañ ko. Mooy lu tax? Ñu ne ko Jibril, bu fekkoon ne yow keneen lañ la jox sax ñu ànd ak yow, waaye Jibril déedéet, Jibril suñu noon la, suñu bàyyi yi faatu yëpp Jibril moo leen rey. Xeet yu njëkk yi fi newoon nga xam ne dañ doon mooy Yàlla ba Yàlla yebal malaaka mu xaacu seen kaw ñu faatu, Jibril moo daan ñëw di leen xaacu seen kaw ñu faatu. Ñi Yàlla wàcce seen kaw safara Jibril la woon. Kon moom suñu maam yëpp moo leen faat. Kon moom suñu noon la. Soo ne woon kay Mikaayil mooy yonent bi, mooy malaaka bi ànd ak yow, ah ñu ànd ak yow, ndax Mikaayil moom moo yor wërsëg gi, moo yor ceeb bi, yor diwlin bi ak yi muy àndal. Kooku moom tabaarakallaahu jàmm rek. Waaye comme Jibril nga àndal kay moom demal ñu dem rek. Su ko defee nag Yàlla di leen tontu nag ne képp koo xam ne nee nga Jibril sa noon la, Jibril wàccee na nooneel googu ci sa biir xol, tabaarakallaahu, ci ndigal gu bàyyi ko ci Yàlla. Waaye képp koo xam ne nee nga Jibril sa noon la ba doo ànd ak Muhammad, li Yàlla wàccee ci Muhammad itam tabaarakallaahu Yàlla moo ko wàccee jaarale ko ci Jibril, mu wàccee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon mu ngi noonu. Moo tax mu ne man kaana, képp koo xam ne nekk na aduwan, di noon, lillaahi, ñeel Yàlla, wa malaikatihi, ak kenn ci malaakaam yi, wala wa malaikatihi, ak ay malaakaam, wa rusulihi, ak ay yonenteem, wa Jibril, ak Jibril, kooku zikrul am ba, zikrul am ba, zikrul xaas la ba'dal am, wa Mikaala, ak Mikaayil, fa inna laa, nag Yàlla, aduwwun, noon la, lil kaafiriina, ñeel ñi nga xam ne mooy yéefar yi. Yàlla nee na képp koo xam ne danga maa noonu man Yàlla, ne man maay sa noon. Xam nga am na ñoo xam ne Yàlla lañ def noonu.
Tabaarakallaahu, pour ñoom àdduna moom liñ fa am rek ñoo ko may seen bopp. Foo tuddee Yàlla, seen xol yi di bëgg a génn ngir bañ giñ bañ borom bi subhaanahu wa taala, wal iyaazu billah. Nee na kon képp koo xam ne nee nga Yàlla mooy sa noon, wala nga ne malaaka yi ñooy sa noon, ba musiba yi wàcc sa kaw yépp ci malaaka yi la jaar, wala nga ne yax yonent yi ñooy sa noon, wala nga ne Jibril mooy sa noon, wala nga ne Mikaayil moom mooy sa noon, na nga xam ne fa inna Allaha, Yàlla moom, aduwwun, noon la, lil kaafiriina, ñeel yéefar yépp. Yàlla moom nëbbu ko, nee na yéefar yépp samay noon lañ, man noonoo naa leen. Ku noonoo Yàlla nag, tabaarakallaahu, doo ci jëlee ndam. Yàlla Yàlla booleen ci ñi nga xam ne ay awliyaa ulaay la ñu doon, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoom méngoog borom bi subhaanahu wa taala, nekk ci li neex Yàlla. Te Yàlla musal ñu ci ñi nga xam ne ay aduwul lil kaafi, ci ay aadaawun la, ay noon lañu lillaahi ci Yàlla. Dégg nga de, mu ne wala qad anzalna, wàccee nañu, ilayka, ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ayatin, ay aaya, bayyinaatin, yu leer nañ. Wa maa yakfuru, deful weddi, bihaa, ci yooyu aaya, ci yooyu kéemaan, illa al faasiquna, ndare tabaarakallahu kàccoor yi. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow dalal sa xel, man Yàlla ma wàccee ci yow ay aaya yu wér yu bir, muy Alquranul Karim, nga xam ne nettali nañu avant Yàlla di bind àdduna, nettali nañu lu xew ci jamono yu njëkk ya, nettali nañu ci yonent yi fi mos a jaar yépp, lu fi amoon yépp Alquran nettali nañu ko. Tabaarakallaahu, wax nañu lu ñëwagul, te lépp rek loo xam ne tabaarakallaahu xam-xam la, nit war koo xam, Alquran wax na ko. Tabaarakallaahu, bàyyiwul dara. Muy téere bi nga xam ne tabaarakallaahu lépp loo xam ne nit war na koo xam rek, Yàlla dëxëñ na ko ci biir Alquranul Karim. Nga xam ne téere yi fi mosoon a wàcc yépp, muy 104 téere yépp, Yàlla dëxëñ na ko ci biir tabaarakallaahu Alquranul Karim. Waaye ñoom Tawraat ak Injil ak Zabuur, yooyu yëpp tabaarakallaahu Yàlla dëxëñ na ko ci biir Alquranul Karim. Nga xam ne kon mooy téere bi nga xam ne mooy ndeyu téere yëpp. Yàlla nag neen loolu maa ko wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy doon loo xam ne dëgg la goo xam ne dafay dëggal, doon jub loo xam ne dafay jubal, doon loo xam ne lu wér la. Képp koo weddi rek ab kàccoor nga koo xam ne dëgg ñoru la, ndax ku dëgg ñorul moom tabaarakallaahu mënul ànd ak nitu dëgg. Ñaar ñoo gis ñuy ànd rek ñoo yem jikko. Waaw, ñaar ñoo gis ñuy ànd rek ñoo yem jikko. Arab nee na innal qarine bil muqaaran yaqtadi. Koo gis muy ànd ak nit rek, ka muy àndal kooko lay roy. Ñaare ñaar ñu yem jikko ñooy ànd kiif kiif. Fenkat mook fenkat ak ay ànd, jëwkat ak jëwkat ak ay ànd, sàcc ak sàcc rek ay ànd. Tabaarakallaahu, ku dëggu ak ku dëggu rek ñooy ànd. Doo gis mukk fenkat di fréquenté tabaarakallaahu ku dëggu, waaye doo gis ku jub mukk di fréquenté ku dëng. Moo tax ñaar ñu yem jikko rek ñooy ànd. Ki nga xam ne tabaarakallaahu moom bëggul dëgg, tabaarakallaahu doxul ci dëgg, dëgg da koy déranger, munul gëm tabaarakallaahu nitu dëgg di Seydina Muhammad, waaye munul gëm téere dëgg gi nga xam ne mooy Alquranul Karim. Kon Yàlla Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo dëggu tabaarakallaahu, di topp dëgg, tegu ci dëgg. Yàlla ba tey mi wax ne awa kullama ahadu, saa yu ñu dëxalante, ahdan ak dëxal, nabazahu, dana ko firi, fariqun, lenn ci ñoom, minhum, ci ñoom, bal aksaruhum, bal li fi nekk kay aksaruhum, lu ëpp ci ñoom, laa yuminuuna, gëmuñu dara. Yàlla neen saa yu ñu dëxalee dara ak jiifi rek, tabaarakallaahu, gis ab kuréel goo xam ne dafay ñëw, la ñu waxante woon ak ñoom lépp tabaarakallaahu ñu firi ko, wala sax tabaarakallaahu la ëpp ci ñoom, la ëpp ci juif yi tabaarakallaahu gëmuñu dara, seen bakkan rek la ñu topp, tabaarakallaahu dund seen bànneexu bakkan, wala iyaazu billah. Te Yàlla nag ne woon na bakkan képp ku ko fal muy ilimaan, tabaarakallaahu fa mu la jëmee ëllëg du la neex. Moo tax mu ne xad aflaxa man zakkaha wa xad xaaba man dassaaha. Nee na ki texe dëgg mooy ki nga xam ne xeex na bakkanam ba noot ko, teg ko ci siraatal mustaqim. Nee na kooku moo texe, bu ëllëgee bakkan ba moom ba biir aljanna. Waaye nee na ki texe di dëgg mooy ki nga xam ne dafa jël bakkanam boyal ko, bàyyi ko ci lu ko neex, lu neex bakkanam rek ci lay dox guddeeg bëccëg. Nee na kooku mook bakkanam ba biir safara, wal iyaazu billah. Yahudi nag tabaarakallaahu seen bakkan la ñu jël fal ko ilimaan. Tabaarakallaahu gëmuñu dara dul seen bànneexu bakkan. Bu ñu xëyee suba ba ngoon ci seen bànneexu bakkan ci la ñuy dox. Téere bu Yàlla wàccee, bu ñu ci gisul seen bopp, ñu jël seeni pilim bind la leen neex boole ko ca ne lii tabaarakallaahu ci la bokk. Buñ ca gisee lu leen neexul, ñu effacé ko ne lii bokk ca, te fekk tabaarakallaahu ci la bokk, waaye caay-caay rek leen ci yóbbu. Dégg nga de, mu ne wala ma jaahum, ba mu leen dikkalee, rasul na ab ndaw, min indillaahi, tukkee ko ci Yàlla, musaddiqun, di kuy dëggal, lima maahum, ci la ñu yor muy seen Tawraat ga, nabaza, firi na, fariqun, lenn ci yahudi, Min allazina, ci gaa yi nga xam ne utul kitaaba, tabarakallahu, faraq nabaza firi na fariqun, ab kuréel, min allazina utul kitaab, ci gaa yi nga xam ne jox leen téere, muy yahud yeeg nasaraani, kitaaballaahi, téere Yàlla, waraa zuhurim, ñu sànni ko ci seen gannaaw, ka annahum, mel ni ki ñoom, laa ya'lamuna, xamuñu tabarakallahu la ñuy def. Nee na ba Yàlla yónnee ab yonent muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko dernier yonent, muy sangu yonent yëpp, tabarakallahu, yahud yi dañoo jël li yonent bi indi, daal di ko lem ba mu jekk, sànni ci seen ginnaaw, mel ni li Muhammad indi du dëgg. Fekk tabarakallahu mooy dëgg bi wér gi, waaye dafa fekk dëgg la goo xam ne gu leen arrangé wul. Am na ñoo xam ne boo leen indilee dëgg te arrangé wu leen, dañ cee dëgg. Waaw, dëgg bu la arrangé wul, boo jubul da nga ciy dëgg. Ñoom nag noonu lañ def. Yonent bi daa andi dëgg, dëgg gi arrangé wu leen, ñu bëgg cee dëgg seen tànk, te xamuñu ne nag alxaqu yaalu wala yu'la alayh. Dëgg kenn mënu koo dëgg ba du feeñ. Dëgg moom loo ko dëgg-dëgg, tabaarakallaahu, ci kaw rek la jëm, ndax alxaqu yaalu wala yu'la alayhi, dëgg moom tôt ou tard ci kaw la jëm. Moo tax lislaam bi xeex nañ ko côté bu ne, def nañ lu ne pour mission yonent bi yàqu, waaye tabaarakallaahu teewul ñoom ñu ko doon xeex seen yax fënax na bu yàgg. Te ba léegi lislaam mu ngi fi, alquranul karim mu ngi fi ba tey, ñu toog fii di ko jàng. Te bu ñu fa jógee itam, tabaarakallaahu, ay génération dañuy continuer di ko jàng, muy gën a neex ci xol yi, muy gën a tabaarakallaahu mel ni comme lem ci tabaarakallaahu ñu koy jàng. Yal na Yàlla defal ñu dégg, Yàlla defal ñu topp. Xam naa dañuy teg foofu suñu baaram, suñu émission bi di ñëw incha Allah ñu tàmm ak yow ci wattabi'u maa tatlu shayaatiin alaa mulki Suleymaana. Lépp lu si jub ci Yàlla la, lu si dëng ci jaam yu matadi yi ko doon wax la. Tabaarakallaahu, waa amee ay rëkk-rëkk ñu jéggal ñu ko rek, xam ne koor àndul ak wax ju bëri. Boo waree nag tabaarakallaahu bëgg a def ay émission day xaw a métti, moo tax yenn saa yi mu am ay rëcc-rëcc. Waaw, bu ko defee sama mbokk jàngkat yi ñu xamee ko noonu tabaarakallaahu. Bu ko defee ñu koy déglu itam, bu amee ay rëcc-rëcc it ñu xam ne tabaarakallaahu woor di wax daa yombut, macha Allah. Yal na Yàlla defal ñu dégg, Yàlla defal ñu topp. Maa ngi nuyu borom xam-xam yi ñuy safoo di ñu seetaan yépp, di nuyu suñu wëllëre, suñu xarit, suñu sëriñ, sëñ Mansour Lo, moom it mu nekk koo xam ne kuy bàyyi xel émission la, di borom xam-xam bu baax a baax a baax, di borom xam-xam bu mag, di nit ku Yàlla baaxal tabaarakallaahu, nekk fii ci Kër Mbaye Fall, di suñu soppe, di suñu mag. Ñu koy nuyu di ko ziyaara bu baax a baax, di nuyu sëñ Assane Niang tabaarakallaahu, kooku it kenn la ci ñun, macha Allah, kuy bàyyi xel émission bi la tabaarakallaahu. Di nuyu waa marché Kër Mbaye Fall yëpp. Waaw, ñoom itam ñuy bàyyi xel émission, am nañ fa ay soppe ya fa nekk, macha Allah. Di nuyu waa Kër Mbaye Fall yëpp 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 yëpp, bàyyi wuñ kenn, macha Allah. Suñu yaay yeeg suñu soppe yi tabaarakallaahu, ñu ngi leen di nuyu, waaye di nuyu waa Kër Mbaye Fall, Kër Massar, ñëpp bàyyi wuñ kenn, macha Allah. Banlieue bi yëpp ñu ngi leen di nuyu, ñi nga xam dañuy safoo seen DTS, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Su ko defee tabaarakallaahu, nu mu tudd, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu sponsor yi, ñu ngi leen di woo ci seen chaîne bi tabaarakallaahu DTS. Képp ku am loo bëgg a jàll rek, nga ñëw fii ci DTS ñu jàllale la ko, incha Allah. Danañ ñëw ba sa bërëb, niita la la ngay liggéey, ñu filmeel la ko, monteel la ko, réaliser la ko, daal la ko tasaareel, boole ko ci émission yi, ñëpp di ko gis incha Allah taala, ci ay fu nekk rek tabaarakallah. Su ko defee képp ku ci intéressé wu rek, mën ngaa composer numéro yooyu di daw ci suuf incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu dégg, Yàlla defal ñu topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.